Boo xamante ni tey jii jotaay jii mu nekk daf fee waroon teew, ñu boole ko ci programme bi, mu am xasida goo xamante ni moom ci jëpp waroon jàng tey bégal ñu ko. Defoon na ko daaw, waaye ren xasida yi dañoo génne woon benn xasida boo xam ne moom lañ ko jox, mu waroon ko jàll, mu waroon ko jàng. Yàlla dogal mu répété ko, jàng ko nam ko war a jànge ba jox ko jëwriñ seen jiili mii. Loolu doon tawféex, waaye ci diggante bi mu mel ne ndog dafa am boo xamante ni ba mu dalee ci jëmmam, ñun yëg nañ ni ci ñun la dal, ndax kenn la ci suñu biir, muy sëñ Saliou Ndoye. May sàkku ci murit yëpp, kenn ku ci ne ak foo mën a ne, nañu sunu sang yi, yéen day ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu sëñ Touba. Waaye sunu mbokk taalibe yii, ñun nañ dem ci sëñ Touba ñu yalwaan ko, nañ toroxlu ci moom, yalwaan ko mu tiit ñu ci jëmmam jooju, mu dellu si waat suñu biir. Ndax ndox mi bi mu amee ñun ñëpp dañ koy yëg te dañoo metti lool. Ñuy sàkku ci kenn ku ci nekk loo mën ci alxuraan mbaa xasida mbaa salaatu bu mu mën a doon, na nga ko def, yéene ko ko mu dellu ci suñu biir. Maa ngi dégg sëñ Modou Sam mee na ma sànq woote na fi, ndax ñun mënuñu ko moo woo, waaye moom mën na noo woo, waaye woote na ci bis bi ngir yëglu. Li ma jàpp gëm ko mooy ni moom fa mu nekk, ci li mu mokkal ak li mu teewlu ci xasam, ci xelam, ci xasida yi, jàng na ko, barkeeloo ko ci bis bi. Man gëm naa loolu te xam naa ne ñu bëri gëm nañ ko. Ñu bëggoon nag gannaaw ñaan yooyu ak yalwaan googu, kenn ku ci ne xasida yi moo ñu fi boole, addi yi xasida yi da ko war a fekk fa mu ne. May sàkku murit bu ne na nga génnee dara ñu jóor ko fii, jox ko ñuy dajale loolu, moom mu xam ne ñooñam yi mu àndaloon liggéey bii ak xasida yi mu sëggoon bàyyiwuñ ko, seetaanuñ ko, te duñ ko seetaan ba illa yow mu jëm.
Monsieur Dramé, dan na la jëlal ci keesu association bi la ñu wax nga teg ko table ji sax, ñu xool nañ leen mën a dimbalee suñu mbokk mii sëñ bi. Sëñ Saliou Ndoye bi nekkoon nit ku baax, bokku ci kuréel Alantaba. Yow Dramé, man yow dañoo bëgg a jiite far force ba kañ? Ñëpp a doyal sëñ bi. Dan na comme yow nanguwoo job, dana la nga organiser élection, ñu xool keneen ku ñu doy ñun, ñu fal ko mu jiite. Bu dee askanu moo la ñor waay, xanaa lii waay nag dañ ko nangul. Da nga nangoo organiser élection, yow boo wóolu sa bopp, boo gañee, boo ëppee carte nga nekkaat fi yow nga falwaat, bu la kooku ëppee carte ñu jox kooko. Sëñ bi, xanaa loolu yomb na, xanaa loolu yomb na sëñ bi. Yow njiitu association boo xam dañoo bëgg jiite ba far te kenn gisagut Dramé fu ab sénégalais amee problème ñu naan Dramé moo jël ci keesu association bi rek teg ko ngir dimbali ko. Kan moo ko gis waay? Kenn mësu koo fa gis fii. Ku ko fa gis waay na ko wax, na wax ci kan la Dramé jële woon keesu association bi teg ko ci table. Xanaa waa union bi ñoo fi nekk di dagg seen i yitte ak seen i liggéey, te loolu lépp yow moom la waroon. Moo tax sénégalais il faut ngeen yow nit fa sa njariñ nekk, ñun ñëpp ñu dem wuti ji carte membre union bi. Ñoom biliñee il faut ñu dem doole leen sëñ bi, ñoom Alla Gueye, ñoom jëwriñ Bassirou Lay, ñooñu nga xam ne dañoo am ci nit ñi yërmande, ëpp ëpp leen nag expérience teg ci. Il faut ñun ñëpp ñu dem wuti ji carte membre union bi sëñ bi. Ñoom lañ fi gis bu ab sénégalais amee problème is xam la ñu jéem xool nañ la li avocat bi soxla, ñu jéem koo dajale ñëpp, ñu jéem koo matale. Sénégalais yi nañ bàyyi comme ñi ngi liggéey, maa ngi liggéey, maa ngi xëy, maa ngi wàcc, amu problème. Voilà, gis nga nattu day ñëw te kenn xamul fan lay ñëwee. Moo tax il faut que ñu manko ñun ñëpp fas yéene doon benn nag, dem doole ji waa union bee. Voilà, Dramé dan ne la bii yoon xoolal na leer nañ, jëlal ci keesu station bi lañ wax nga teg ko table ñu jéem a xool suñu mbokk mi nan la koy dimbalee. Comme xamoo li nga war a def, toog muy dox lan la wax ne la moo fi jeex. Waaw, toog muy dox ay toog dina luy yooyu jeex de. Comme dañoo bëgg a jiit nag saa yi far force, il faut nga joobaa. Léegi nag comme xamoo li nga war a def, léegi ñun ñooy taxaw ci table ji léegi, wàcc ci marché bi. Sénégal bu fa am problème ñu taxaw ne la hey, jël ci keesu station bi lañ wax nga teg ko ci table ji. Station mooy mbooloo mu dajaloo ngir fas yéene dimbalante seen biir. Xaa station bi néewu fii ngir tëdd di nelaw ba kañ? Ah, ba kañ Dramé? Ba kañ sëñ bi? Wax ñu ko. Organiser élection lañ la wax, ñu xool ku ñu day soay geen ñu jox ko mu jiital ñu. Mais li ñu ëppal solo mooy dana la jëlal ci keesu association bii nga teg ko ci table ji xaalis, ñu teg ko ci table ji fas yéene xool nañ leen mën a dimbalee suñu mbokk. Mais di seen Saliou Ndoye, Sénégalais il faut kii ñun ñëpp ñu man koo dajaloo doon benn fas yéene koo jàppale. Waa union bi ñoom ñu ngi ci ñoom, il faut nag ñu fas yéene dooleel. Waaw, nat nag du wees, kenn xamul fan lay ñëwee sa kaw, ndax jigéen yàgg naa tuumaal góor lu mu defut. Waaw, ndax yéen de yàlla Yusuf alayhi salaam, boo demee sootu Yusuf boo xaa nett naan wa in kaana xamisuhu xudda min xublin fa sadaqat wa min kaasibin. Kon ngeen xam ne xelum jigéen yàgg naa ñaaw.
Te jigéen kon nekk te yàgg naa kàccoor. Waaw, mi ngi noonu. Il faut ñun ñëpp ñu mànkoo fas yéene doon benn. Li ñu ëppal solo ndaraamee, encore une fois muy leer, jëlal ci keesu association bi yoon na leer, ñu jël ko teg ko ci table ji, fas yéene ko dimbalee suñu bokk mii. Waaw, di sëñ Saliou Ndoye mii. Loolu lañ la wax. Kenn mësu gis a gis nag foo jëlee ci keesu association bi rek, xam nga, teg ko ci table ji saa yi ngir fas yéene ko dimbalee benn Sénégalais. Amagut. Man de mësu ko ma ko gis man. Moo tax bii yoon saa yi na leer, jëlal ci keesu association bi lañ wax, nga teg ko ci table ji. Lii moom xool na ci Sénégal yëpp jàpp, ñu fas yéene dem bootu ci ginnaaw waa Union bee. Waaw, ñoo amal nit ñi njariñ, ñoom lañ gis bu Sénégal amee problème ñu taxaw ci taabal ji. Moo tax nag te nit te lii samedi kenn mënu ko def loxoy neen. Il faut ñun ñëpp ñu dem wuti ji carte membre Union bee, ñoom bili, mais ñu fas yéene dem jàppale ji leen, ñoom àll ak sëñ Bassirou lay. Ñooñu ñooy ay jàmbaari diaspora bi saay, ñooñu ñooy jàmbaar yi, ñooñu dañoo am ci nit ñi yërmande. Mais yow koo xam ne toog rek liggéeyoo dara, bu Sénégal amee ñu joxe dugg ci kees problème loolu, da nga jël ci kees gi de ndaraame, da nga jël ci kees gi bi yoon de, jëlal ci kees gi dañ wax nga teg ko ci table ji saay ñu xool. Voilà, na leer nañ, jëlal ci kees gi mu leer nañ lax nga teg ko ci table ne lii association bi ko dimbalee Serigne Saliou Ndoye.
Serigne Saliou Ndoye sa prison en Amérique. Serigne Saliou Ndoye jeune la boo xam ne dafa jaar ci yoon Nicaragua bi ngir uti tedd nga, maanaam loo xam ne mën na ci dimbali boppam, dimbali ci ay waajuram. Serigne Saliou Ndoye dem ba àgg Amérique, Yàlla dogal amul papier, sans papier la. Mu dem am benn xaritam bu ko àll papier, muy liggéey. Liggéey bi mu doon liggéey nag mu ngi tudd Uber. Uber moom ku ko dégg mooy comme genre taxi la, nit day woote par en ligne wala mu commandé, yow nga dem fekk ko ba fi mu nekk, yóbbu ko destination. Am benn xale bu jigéen woote fu muy liggéeyee, ñu ne ko: "Serigne Saliou, am na xale bu fi woote kat, bu jigéen bu fi woote, dafa bëgg ku ko yóbbu." Xale bu jigéen bi wax envoyé localisation, moom mu dem ba fekk xale bu jigéen fu mu nekk. Xale bu jigéen bi wax ko destination bu mu war a dem, mu def ko. Nee na ci yoon bi ñuy dem, ñuy dem ba ci yàgg, xale bu jigéen bi ni ko: "Ndax doo ma tegal musique?" Moom déggul la xale bu jigéen bi wax. Pour moom xale bu jigéen bi da kaa wax ni ko: "Yow ndax da ngay déglu musique?" Moo tax intégration c'est très important. Nit dëkk boo dem da nga war a intégrer, même bu dee tuuti la nga dégg, comprendre ñoom li ñuy wax, c'est très important. Serigne Saliou ni ko: "Du ma déglu musique, alxuraan lay déglu." Gel bi ni ko: "Luy alxuraan?" Mun ko: "Moom la julliti di déglu." Gel bi ni ko: "Du ma ko déglu." Gel bi mel ku xaw a énervé. Nee na mu dawaat tuuti rek, gel bi mel lu bëgg ubbi bunt bi, te fekk mu ngi ci biir péage bi daw ay xel. Nee na mun ko: "Yow looy def nii? Ñu ngi ci péage bi, fii mënoo fee buntu." Mu gel bi ni ko: "Mais ma wàcc." Mun ko: "Fii mënoo fee wàcc, fii péage la." Nee na gel bi ni ko: "Non, baal ma, baal ma, damaa jum, damaa xaw a jaxasoo tuuti." Serigne Saliou nee na ma ko ne di dawal ba ci yàgg, ma gis gel bi jël téléphone am, am ku muy bindanteel. Ndeke ki muy bindanteel daf kaa wax ni ko: "Chauffeur bi nangu maa may ma wàcc, te instant bii nii gis naa ko muy simmeeku, te fi mu toll nii sama xel dalul." Nee na Serigne Saliou nee na moom mu ngi ko ne dawal. Nee na muy dawal ba ci yàgg rek, jekki saa gis auto police di ko arrêté. Affaire bi jaaxal ko. Nee na police ñëw ba ci moom ni ko: "Taxawal." Mu taxaw. Nee na bi ñu wàccee, nee na gel bi nag di làkk ay anglais nag, affaire yi gaaw ci moom nag, comprendre li gel bi di wax, comprendre li police di wax, parce que intégration bi des na, déggul bu baax anglais. Ñu fatam fatamee ko, indil ko ay jafe-jafe. Pour le moment Serigne Saliou yoon teg na ko loxo, ndax gel bi waxal na ko loo xam ni lu rëy la, te Amérique moom ku ko xam xam ni mafia ba dafa bëri. Man nag damay ñaan képp ki nga xam ne yaa ngi Amérique ak foo mën a ne, maa ngi ñaan lillaahi wa rasuli, sama vidéo bi ku ko gis na ma ko partager ba ci ñëpp jot ci. Ku ko mën a partager ak fu mu mën a dem, ma nga la koy sàkku di la ko ñaan ci daraja yaa rasulillahi nga partager ko. Serigne Saliou suñu mbokk sénégalais la, ak ku mu mën a doon tamit boo nekkoon ci jafe-jafe bëgg ñu taxaw la. Léegi nag maa ngi ñaan képp ki nga xam ni sénégalais nga, nga nekk Amérique, plus précisément citizen, nga nekk fa am green card, maanaam nga am carte de séjour bu Amérique, wala nga nekk fa étudiant international, maa ngi sàkku ci ñëpp ñu dem signer pétition bi ngir jàppale Serigne Saliou. Ndax avocat am nee na bu fekkee dañoo ñëw signer pétition bi ci lien bi nga xam ne maa ngi koy def après ci deuxième vidéo bi, parce que vidéo bi léegi mu jeex, képp ki nga xam ne signé nga ko, loolu day jël défense pour Serigne Saliou. Serigne Saliou boo xoolee kanamam gi da ngay xam ni kii nii wax dëgg Yàlla liñ koy tuumaal du dëgg. Xëy na peut-être nag ñàkk dégg ak ñàkk comprendre tax na ñu fatam fatamee ko, tëf tëfee ko ba yi jafe-jafe yi mu nekk ko. Waaye Serigne Saliou, leen nag dinaa la ko dénk nga xam ko. Gis nga tuuma, tuuma wàllu gor la, waaye nattu yëfi jullit la. Peut-être Yàlla moo lay natt di la xool rek, ndax xam naa ne ku la xool xam ni sa kanam gi, ku ko xool xam ne yow jàmbaar nga, góor Yàlla dëgg nga, te liñ lay waxal ku la xool xam ni yow loo nekku ci yow. Te xam naa ñu la xam ñoo xam ne nee nañ jànkatu xasida bu mag nga, bu mag, te ñu la xam nag la wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi sàkku képp nga xam ne gis nga lii nii, nga jàpp ci, nga partager ma vidéo bi. Deuxième vidéo bi maa ngi koy dugal ngir lien bi, wax leen fan lay nekk ak fan ngeen di dem pour signer ko. Gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Amérique, nekk ay étudiant wala ngeen am green card, carte de séjour bu Amérique, ngir Yàlla maa ngi leen di ñaan dem leen ngeen signer pétition bi ngir seen frère bi Serigne Saliou mi, lii ñu ko teg ñu teggal ko ko. Si commentaire nag di nga gis ay doomu Firawna yoo xam dañuy ñëw naan Europe boo deful dara kenn du la teg, kenn du la teg loxo. Fii.
Fii mafia bi dafay bëri, surtout Amérique. Surtout Amérique, di nga gis ay nit ci commentaire yoo xam ne ñoom moom da ngay xam ni ñii ay doomu dajal lan moom, ñoom bëgguñu kenn